Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak musiba ma bokkuma ba nga xamante ni moom moo xew démb foofee ne ca Yoff Ngaparou, ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Xeexub ñaari mag ak rakk nag moom moo daal di andi sax kenn ñoom daal di ci ñàkk bakkanam. Ci xeex boobee sax, moom mi nga xamante ni nag moom mooy wokki turu M Pay, toll ci 45 at, moo daal di jàmpaak rakkam bi di wokki turu P Pay, toll ci 40 at. Kooke sax ca yoon ba nga xamante ni moom la nga doon yóbbu ca l'hôpital fa la daal di ñàkkee bakkanam. Loolee sax itam bi mu amee nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarme bu brigade territoriale bu Foire nag daal di ñëw nag daal di teg loxo ka nga xamante ni nag moo def loolu. Moom sax jamono bi teg nañ ko loxo sax ba dañ ko daal di placer en garde à vue, di xaar nag enquête bi xool ana lan lay daal di wone. Mel noonu itam sax daal di xew foofee ne ca Sam-Sam 3, nekk ca quartier Jàmm Gën si Mbaaw. Foofee itam daal charretier bi di wekki turu Cheikh Si, di ab dool ko sare daal, moom itam daal magam bu mu bokkal ndeeg baay la daal di faat, bu wekki turu Moustapha Sy. Loolu nag itam sax mi ngi am guddib aljuma bi nga xamante ni moom la ñuy weesu. Moom sax mi nga xamante ni nag moo def jiyee joojee ne gannaaw bu mu faatee frère am boobu daal neen dafa daal daw làqatu ji fa nga xamante ni moom moo di ca département bu Rufisque. Moom sax yàggul dara, ña nga xamante ni nag ñoo di takk der yi daal di koy fekk foofu, daal di koy téye, yóbbu ko ca commissariat itam, daal di koy placé en garde à vue. Donte sax ñoom mbokk yi ne nañ naroon nañoo nak nakal la nga xamante nag moo di mbir mi, ñoom ñi di waa kër docteur nekk sax foofee ne ca hôpital bu Pikine daal ñoo daal di woo police, daal di ñëw nag constaté la nga xamante ni mbir mi. Boobu sax fekk na nag moom mi nga xamante ni daal moo daal di ñàkk bakkanam boobee, deret baa ngi doon sotti. Ci noonu itam sax la ñoom police nag daal di jublu la nga xamante ni nag moom moo di arrestation ka nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Sy mi nga xamante ni daal moo daal di faat frère am bii di wokki turu Moustapha Sy. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar nee nañu ab daal jàppante yàgg naa am seeni biir ba sax jàmpaaka am ci ba ab faatu daal di ci am. Lu ci mënti am daal nag, mbir mi nag bu ñu moytuwul daal, mi nga xamante ni nag moo def mbir moomee sax nee nañ maam moom daal yàggul dara sax condamné woon nañ ko 6 weeru kaso yu nga xamante ni daal daf koy tëdd foofee nekk tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Moom daal li mu defoon det moom moo di daal di jàpp ab nit daal di koy dóor. Moom sax neen daal bi mu génnee ca kaso boobee nag la commencé woon di menacer ka nga xamante ni moom moo di frère am boobee nga xamante ni noonu la daal di jaaree ñàkk bakkanam. Réew mi daal jamono bi bëri na ay rey ak reyante. Suñu mbokku Sénégal itam sax yi nga xamante ni nag ñoo nekk ca bitim réew, nekk ca Maroc itam sax, lu mel noonu moo leen daal di daal, ndax na xeexum ñaari Sénégalais, kenn ki di wéy ki turu Moussa Ndiaye, moom sax moo daal di jàmpaaka ka nga xamante ni nag moo di xaritam boobee di wéy ki turu Ibou Socé. Kooke sax jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Kooke sax itam daal di ñàkk bakkanam daal, nee nañu moo di Ibou Socé daal di ñàkk bakkanam. Moom itam daal mi ngi doon wuyoo foofee ne nga xamante nag moo di ca banlieue bu Dakar waas. Moom nag itam daal dinañ ñàkk bakkanam itam sax doon liggéey ci benn restaurant bu nga xamante ni mu ngi foofee ne ca Casablanca ca diwaanu Maroc. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni nag moo def loolu sax nee nañu daal dinañ koy jàpp. Ba tey ren muñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni daal moom mi nga xamante ni moom moo di le président fondateur d'Horizon Sans Frontières di Boubacar Sy daal nee na ka nga xamante ni daal moom moo def loolu itam nag moom jàpp nañ ko ba jamono bii sax jébbal nañ ko yoon foofee ne ca diwaanu Maroc. Lu ci mënti am daal nag, réew mi nag jamono bii jot na sëkk nag ñu xoolaat ko bu baax a baax, ndax itam daal rey gi bëri na itam sax, ay nit yuy xaru bëri na, waaye itam sax ay nit yu nga xamante ni dañ leen di fekk ci ay bërëb ñàkk seen bakkan bëri na, ndax itam sax lu mel noonu moo daal di am foofee ne ca diwaanu Nguy, nekk nag ca département bu Mbirkilaan. Foofee itam daal ka nga xamante ni nag moom mooy yokki turu Insa Wilane, di ab borom kër boo nga xamante ni daal toll ci 60 at, moom itam daal lañ daal di fekk nag ci ab teen mu daal di faatu. Neneen moom daal dafa daal di daanu ci la nga xamante ni nag moom moo di teen boobee ne. Waaye itam sax ñu bëri itam daal jàpp ni sax mbir mi daal xaw naa jeexi jaaxe, ndax nag moom nee nañu ci wetu teen boobee ne fekk nañ fa sax la nga xamante ni moom moo di ay dàllam ak téléphone portable am. Lu ci mënti am daal nag, faatu woowee daal nekk na nag mbir mu nga xamante ni nag jamono bii xaw naa andi ay jiixi jaaxa ci xelu askan wa nga xamante.
Ni ñoom ñooy yeewoo foofu. Li bi mbir amee sax lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ngir ñoom itam ñu ñëw daal di def la nga xamante ni moo di seen intervention, yóbbu néewu ka nga xamante ni nag moom moo di Insa foofee ne nga xamante ni moo di ca morgue hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Jamono bii nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam daal ana lan moo daal di faat moom mi di Insa Wilane, bàyyi ci ginnaawam daal ñaari soxna ak itam sax ay tut tànk yu nga xamante ne daal jamono bii seen faatu waajur bu góor daan na andi jiixi jaaxa ci seen bopp. Mbokk itam daal dañuy daal di addu rek ci ab benn faux ministre conseiller bu nga xamante ni daal moom jàpp nañ ko. Moom sax ne nañ daal waa DIC ñoo ko daal di jàpp. Moom nag leen rek la doon bu boobu moo di ab ministre conseiller la, waaye dem sax loolee nag moo daal di waral mu daal di nax ay nit, daal di lekk ci ñoom 13 millions yu nga xamante ni daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di ministre conseiller boobu daal leen rek la bëggoon moo di daal ne leen nag dama leen di yóbbu ca bitim réew ngir ngeen daal di dem tukki ji. Moom saa itam daal nee nañu seen plainte boobee nag ki muy daal di visé nag moom moo di benn waay bu nga xamante ni nag moom Mbuub lay wuyoo. Moom sax nee nañ daal liggéeyam moo nekkoon daal di ñëw ci ay groupe xale yu góor, waxtaan ak ñoom ci mbirum la nga xamante ni nag moom moo di crise politique Sénégal. Bu dee ba càgg sax ni leen daal man mii ngeen xamante ni daal man maa wax ak yéen ab ministre conseiller la, kaay leen ma génnee leen la nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal nag moom waa ji daal nee nañu diggante 2 500 000 ak itam sax ay millions yu nga xamante ni daal daanaka tudd nañ ko ci loolee ne la doon encaissé ci ay xale yu góor yu nga xamante ni daal ñoom leen rek moo nekkoon seen bébét daal di itam fexe daal ba génne réewum Sénégal. Lu ci mënti am nag moom waa gi nee nañ daal nañ koy no bi dossier mu ngi ci loxo yoon ngir ñu xaarandi ana ban toogaay wala sax ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Moom itam sax waa ji dañ daal jamono bi am na sax ñeneen ñu nga xamante ni porté plainte yuuru ma daan nekk moom mi itam nax na leen, ndax yenn saa dafa daan ñëw ci ñoom sax ne leen kat mën naa leen yóbbu foofee ne ci diwaanu bitim réew ngeen am fa liggéey ba àgg soog maa fay la nga xamante ni moom moo di seenu xaalis. Nag ci njëlbéen nga nag da leen laaj avance bu nga xamante ni daal ni mu koy tuddee rek moom moo di ay frais de dossier. Mbokk yi itam rek ñu daal di wax itam daal ci maire ba nga xamante ni nag askan wa yeewoo foofee nekk ci diwaanu Kër Massar mer nañ ko ba futu. Ñoom daal li ñu leen métti rek moom moo di jamono bii police daal yenn retul fanaatul di dugg seen gox goxaat yooyee daal di def ay raafal. Ñoom daal li ñu wax rek moo di foofee sax à partir de 19 heures la ñuy daal di wàcc sur le terrain ngir daal di def la nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Ñoom daal nañ sax ba naan itam nag ñoom takk der yenn saay pour ñu bàyyi la sax buñ la jàppee il faut que nga daal di fay la nga xamante ni moom moo di 1200. Lu ci mënti am nag askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Kër Massar li ñu bëgg rek moom moo di loolee daal di wàññeeku, ndax nag guddi ak bëccëg suba ak ngoon léegi dañuy gis police ñëw di def ay ramas ci seen gox goxaat yooyee ne. Ñu daal di tam wax rek ci la nga xamante ni moom moo daal di xew fee ne ci diwaanu Popenguine nga xamante ni itam daal foofee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu major Ibrahima Seck daal nañuy jàpp daal ab gangu nga xamante ni nag ñoom lenn rek moo nekkoon seen liggéey, dugg ci diwaanu Popenguine ak seeni moto di sàcc ak agressé. Ñoom saa itam daal diggante jam ay nit paaka, nangu seeni alal, loolee lañ fa nekkee woon nag. Noonu itam sax moo waral ñu daal di itam daal fexe daal di teg loxo ka nga xamante ni nag mi ngi wekki turu NF. Moom nag daal moo daal di feeñal sax ñeneen ñu nga xamante ni ñoo nekkoon ci gàngoogee ne di wekki turu MC ak FN. Ñoom ñett ñëpp daal nee nañ daal amul façon ñaawteef bu nga xamante ni defuñu ko diggante Popenguine jëm Mbour. Ñoom sax itam jamono bi daan nañ leen defeere foofee nekk tribunal bu grande instance bu Mbour di xaarandi ana ban dogal le procureur di del ci ñoom. Mbokk yi itam ñu wax rek itam ci la nga xamante ni tamit moom moo xewoon foofee ne démb ca diwaanu Thiès kaay, mu di quartier Mbour 4. Foofu nag daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di le collectif des occupants de Mbour 4 daal ñoom démb janoon nañu ak taskatu xabaar yi itam sax ki Lamine Kees Info ñëwaat itam waxtaan sénégalais yi ca la nga xamante ni moom moo di seen situation. Ñoom daal nee nañ daal ci ab décret bu nga xamante ni nag signé woon nañ ko te ki fi nekkoon njiit réew sax di Macky Sall daal di koy signé. Moom daal nee na dafa jëloon dogal daal ngir daal fexe daal ba itam déclassé la nga xamante ni moom moo di 484 hectares, maanaam 484 ci hectares yu nga xamante ni daal foofee ne ci forêt classée bu Mbourkat la woon. Ñoom sax nag dem sax ba fàtte nag la nga xamante ni moom moo di 135 hectares yooyu daal nekk la nga xamante ni nag dañ ko daal di restituer. Am ki tam daal 175 hectares yoo xamante ni daal loolee pour lotissement Mbourkat extension la. Am itam 173 hectares yoo xamante ni daal loolee itam daal pour extension ZAC bi la. Loolu nag itam daal nee nañu décret boobu nag moom moo daal di génnoon, waaye nag ñoom li ñu wax rek moom moo di ba tey jii nii dañoo am ay jafe-jafe, ndax nag nee nañ ñoom daal ba tey Ñoom fexe daal bañ jot la nga xamante ni moom moo di seeni ay demande d'attribution foncière, ndax nag loolee itam daal dina gën a fexe daal ba ñu gën a mën a nekk ci ay garantie yu am solo. Lu ci mënti am daal nag, ñoom waa Mbourkat rek jamono bi li ñuy xaar rek moom moo di moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gën leen dimbali ba ñu mën a jot ci seen ay terrain, waaye itam sax bépp terrain ba nga xamante ni daal itam daal dañ koo goxoon daal di koy goxi ngir delloowaat ko ci askanu Sénégal. Mbokk yi, itam démb tamit ci dimanche bi nekkoon la nga xamante ni moom moo di làmb Gris Bordeaux daal dinañ koy daanaat beneen yoon. Mu nekk nag itam daal moom Tigre de Fass bi daal bu ñu moytu mbaaro dafay jaaree daal di tekk ngembem. Lu ci mënti am daal nag, ñu bëri daal jàpp nag moom Gris Bordeaux nag jot na sëkk mu daal di noppalu gannaaw nag ay défaite yu nga xamante ni nag tegale na ko foofee ne ci écurie bu Fass. Làmb ji itam rek ba tey la ñuy desandi rek, moom njiital mouvement Thiès d'abord di président Habib Vitin, moom itam sax démb daal nay rencontré ab kuréel gu nga xamante ni daal dañuy yëngatu ci wàllu làmb. Moom nag daal li mu xam ne daal moom moo di la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, làmb ji am fa ay bërëb yu nga xamante ni daal dañ ko fay tëggee lu mel ni arène nationale. Moom président mouvement Thiès d'abord di Habib Vitin daal jàpp ni sax moom yéene moo nekk Thiès kaay am lu mel noonu, dem itam sax bay waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbirum tàggat yaram fii ci diwaanu Thiès kaay. Lim leen wax rek moom moo daal Thiès dafa war a nekk daal ay zone yu nga xamante ni sport bi askan wi dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Loolu itam sax moo waral nag équipe bii di Walidane, gannaaw bi mu jëlee sax la nga xamante ni moom moo di trophée régional bi, daal dina ñëw jaajëfal ka nga xamante ni nag moom moo di njiital mouvement Thiès d'abord di Habib Vitin, gannaaw nag taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ànd na ko ak ñoom ci seen championnat yi. Moom président mouvement Thiès d'abord saa itam daal tar daal loxo bu baax a baax monde sportif kat, ni leen kat li mu bëgg rek moom moo di ngeen gën a gis seen bopp ci tàggat yaram fii ci diwaanu Thiès kaay ci fànn yëpp. Mbokk yi, mu ngi noonu, amati mbégte ak kontaante ci la nga xamante ni moom moo nekkoon tey jii seen revue de presse. Am mbégte kontaante bi di leen jox di rek suba ak jàmm ci seen revue de presse nag. Waaye mbokk yi, du ñam ak yéen foofu nag, ndax bis bu nekk nit ñi àndee ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Mbokk yi, suñu fait divers tey jii ñu ne leen sànq xeexub ñaari mag yu ak rakk yu bokk ndey ak baay yu nga xamante ni daal dañu doon xeex ba kenn ki jëm moroomam mu daal di faatu. Ni mu demee lañ leen di bàyyi ngeen déglu ko.
Baax rek, bëgg yaayam, bëgg jabaram ak ay doomam, bëgg papaam. Sama doom ji, bu may wax ci moom sama xol bi day sori. Wax dëgg Yàlla, amul benn problème, amul benn problème. Cheikh dana ko tim saaga sax waaye du ko wuyu, tey ree rek ne ko yow dof nga, loolu rek la koy jàppoo. Cheikh mooy kim joteet, ñoom ñaar ñëpp maa leen jur, waaye Cheikh moo eenal Moustapha, da kaa dencal een, da kaa meral daal. Waaw, da kaa meral parce que yoon wi mu jël ak bi Moustapha jël du benn. Waaw, ki jël yoonu jub ak ki jëlul yoonu jub du woon benn. Doo ko mën a bëgg, du mën a bëgg Moustapha ndax bokkuñ jëmukaay. Loolu moo indi problème yëpp.
Ñoom ñaar dañoo yàggoon di jote ci kër gi.
Daan nañ jote, yàgg na, mosoon nañuy jote. Ma dem ba police Sicap, ma ne leen Cheikh mu ngi ca kër ga di turbale ñi ñi di leen saaga. Léegi nag damaa bëgg ngeen ñëw jël ko yóbbu, parce que bëgguma mu dekk nekk fa def fa histoire wala mu def fa leneen, boo lëgee man la ñuy xas. Ñu ne ma yow meer li nga wax dansé na. Ma ne leen loolu laa xam, loolu laa leen wax. Ñu ne ma duggal ci oto bi ñu dem. Ma dugg ñëw, ñu fekk Cheikh ci néeg bi mu toog. Ñu nuyoo, mu ne mu fay leen. Ñu ne ko Cheikh Tidiane Sy, mu ne ko yow leen jël si. Mu ne leen dañ maa boole moo tax ñu jël si ma. Mu ne ko léegi ah loo def bañ boole? Mu ne ko ah moom mi leen indi moom moo ko xam. Ñu jël ko jàpp ko, mu génn. Ma ne leen xool leen, ñu xool ma. Ma ne leen wisil leen ko làmb poosam yi. Ñu xool, gisuñ benn ngànnaay. Ci lañ ko jàpp yóbbu ko. Niñ ko tëjee, ñu àtte ko tribunalu Pikine bi, ñu tëj ko 6 weer. Ma foog ne waa bu ñëwee dina bàyyi li muy def. Bi mu ñëwee calme woon na, defatu dara. Waaye moom daal Moustapha la bañ a gis. Waaw, danaa la rey bi mu ko doon wax nag, rey na ko. Waaw, parce que bu ñu waxoon mu ne ko danaa la rey. Waaw, da ko doon wax loolu. Kon nag rey na ko. Léegi am na jàmm, waaye taxul mu am jàmm de. Daa defe na am na jàmm, waaye taxul mu am jàmm. Waaw, kii naru maa jàppale, te ki ma nar a jàppale yàqu na àddunaam, yàq àdduna jabaram, ay doomam. Xañ na ma sama doom, xañ ko jabaram, xañ ko ay doomam, parce que ni ma bëggoon mu mel melu ko. Ma am ki ma yaakaar mu yàqal ko àddunaam. Loolu metti na ma trop, parce que jëmukaayam dara baaxu ci.
Jubbante nañ ba sonn, naxtaan ba sonn, def lu ne, mënuñ si dara. Yoonu bon rek la jël, du ma sa baax nag. Rey na sama doom rek daal, naqadi na ma daal. Waaw. Koñ bi booru jumaa ji rek, xam nga làmp jumaa ji tàkkul. Léegi kii liggéey na ba wàcc, ñëw jënd saako ripaasam, ñëw tegal xaram, dëppaat dem tali ba jënd cere di ñëw. Bi muy ñëw nag ci la toog ci saret bi, wan toog foofu di ko xaar pour mu wan ko gannaaw. Bi mu ko wanee gannaaw bay dem, moom du gestu. Chaque jour woon ma ne ko da suuraale Seex di gestu booy dox, waaye xalaatul ne Seex dina ko def defin bii. Ni mu ko wanee gannaaw rek ci la ko Seex jam, jam ko ci loxo, jam ko ci doq, defe naa ñaari jam la ko jam. Ci la yuuxu ne yaay, Seex jam na ma, fekk maa ngi ci pied bi toog ci biti. Loolu laa yenoo sama loxo yuuxu, ñi ñi génn. Ci la daanoo nag foofu. Xam naa bala ñu koy yóbbu sax dog na. Baax na trop, am na xat-xat waaye xol bi dara nekku ci. Boo ko yónnee taf taf mu dem ci li nga ko yónnee. Mooy suñ tànk, moo ñuy dimbale. Sama doom ji ne Europe moo koy dimbale, mooy tànk, moo koy defal lu ne. Léegi nag amuñ kenn, moom mi moom amul yaakaar, ñun amuñ yaakaar ci moom, amuñ yaakaar ci moom ndax baaxut, baaxut te rey na sama doom, rey na sama doom daal. Sama doom la waaye rey na sama doom bu ma bëgg sama xol. Waaw, ndax ku baax la. Waaw, métti na ma torop. Dama ko doon dégg rek waaye mosuma koo gëm, mosuma gëm ne lii dina am. Waaye bi ma dalee démb gëm naa ne am na ku jàpp sama jam ko ba mu dee. Xam naa ne néeg na de te dee xol. Waaw, waaye nag yaay moom liñ ne mbaam wéq na doom ja waaye bañu ko. Sama doom la, kenn ku ne sama doom la. Waaye nag lim def ndax doom bu ko def de ndeyam dootul am confiance ci yow. Xaw ma ne ku baax lay doonati de ci àdduna. Cheikh amul soxna, déedéet, Moustapha moo am soxna. Ah, jafe wu fi sax ndax brigade baa ngi nii. Dafa xam ne bu ko xuloog moom, man xam ne duma ko may dara. Xam nga kuy dem ba police di la boole, soo xuloo ci koñ bi mu dem brigade ba xooleen ñu ñëw. Léegi nag xam na ne noonu laay def, moo tax mu bett ko def ko lim ko def, parce que bu jàkkaarloo woon ak moom du ko man. Waaw, loolu la moo tax mu defee ko noonu. Waaw, Moustapha démb bi mu wàccee waxtaan naa ak moom. Toog na ci siis bi ñu waxtaan. Nee naa ko sa doom bi de fer na, Fallou feral na sa doom bi. Mu ne ma waaw, ah loolu de baax na yaay, sa lampe bi daa lakk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xaaral ma jox xoolal la lampe ñëw defal la. Bi mu jógee noonu nag bala muy des ci kër gi ci la loolu am, ci lañ mujj a waxtaanee ma ak moom. Waxtaanatuñ, jabaram gisu ko, doomam bi gisu ko. Sonn naa daal, sama xol bi fees na dell.
Ndax jotagoo leen ci koor bi?
Jotaguñ ci. Waaw, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay, jërë ngeen jëf.
Ah, kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, daw na yaram lool ndax dégg ngeen seen waajur témoignage yi nga xamante ni daal andi na ko. Waaye nag mbokk yi, tey jii bu ñu taxawee un peu seetlu ci jamono bi, rey gi ni mu bëri ci mag ak rakk, ci ñu xamantewul, ci ñu bokk benn gox, tout le temps dañuy gis faatu bakkan. Te yenn saa yi dañuy naan ñàkk yërmande ak itam soxor, xool sa moroomu nit daal di koy jam. Loolu lépp nag nekk lu nga xamante ni de plus en plus mi ngi gën a yéeg. Kon nag jot na sëkk itam ñu gën a bàyyante xel. Man nag benn mag daf ma message démb ne ma Sénégal li tax loolu lépp gën a bëri moo di dañoo wàcc suñu ànd. Moo di bu njëkkaan dañuy gis benn kër ñooy bokk benn pénc, ñooy waxtaanandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, rakk bu amee problème waxtaan ceeg magam. Waaye mu ne ma bu téléphone ñëwee ba tey wi fi am ci kër yi la kenn waxtaanatul ak kenn, ndax néeg boo dugg am na télévision, borom am na téléphone, du sax am temps pour xam lan moo neex doomu ndeyam mbaa doomu baayam. De ce fait nag loolu day dem ba daal di andi benn ñëg ba yërmande du amati. Loolu nag benn mag jox na ma ko yóbbal démb ne daal loolee il faut que ñu bàyyiloo ko xel askan wi bu baax a baax. Mu di daal képp koo xam te ne yaa ngi ci kër, fexeel bay waxtaan ak say mbokk, ndax tey jii li ngay diis keneen koo xamante ni dëkku leen, gisantewu leen, nga diis ko sa mbokku deret moo gën a yomb. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu nag itam daal nekk benn yóbbal bu nga xamante ni joxe nañ ko tey jii, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo di seen fait divers. Nuyu leen bu baax a baax, amati mbégte ak kontaante ci seen fait divers bi ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Mbokk yi, niñ koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seeni ay fait divers ci 77 618 62 08. Boobu itam mën ngeen ko ci envoyé ci WhatsApp bi, mbaa jot ñu ci 75 525 52 16, mbaa itam sax 77 531 25 79. Boobu moom H24 Thiès Info, bu ngeen wooyee di ngeen jot incha rabbuna. Bu ko defee ànd ak ñun ci seen revue de presse ak la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers yi. Mbokk yi, moom noonu amati mbégte kontaante, waaye nag niñ koy defee bis bu nekk rek, nuyu suñu ay fidèles internet yoo nga xamante ni bis bu nekk dañuy ànd ak ñun. Alaaj Cheikh Thiam ki Italie, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay, mooy itam sax masoo ko bu baax a baax, mooy itam ki seen dëkkandoo boobu def accident daal di ñàkk bakkanam, ba nga xamante ni sax koor bi ñu ngi ko liggéey ba mu ñëwaat Sénégal. Nuyu itam Abdourahmane Diop, nuyu ko bu baax a baax, seet ko Pape góor gi As Diop, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Moustapha Soumaré, nuyu ko bu baax a baax moom itam. Alaaj Mamadou Soumaré mook jaamu tukulóor, nuyu leen bu baax a baax. Souleymane Camara Sala Dia ci Tiwaawoon, waa Njendaan, ziar leen bu baax a baax. Matar Sarr, nuyu ko bu baax a baax, macha Allah. Ak itam daal képp ku nga xamante ni mbokk yi yaa ngi bàyyi xel, waa Arabie Saoudite itam nuyu leen bu baax a baax. Nuyu daal képp koo xamante ni bis bu nekk di nga jël sa temps déglu, ndax rek ñun suñu mbégte moo di fexe daal ba wax leen lépp lu nga xamante ni moo xew ci réew mi, faram fàcce leen ko yéen itam ngir mun koo déggee noonu. Kon mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah, ànd ko Thierno Aboubacar Anne ak seen fait divers ak la nga xamante ni rek moom moo di seen revue de presse. Jaajëf, di jaajëfal bu baax a baax itam nag équipe Thiès Info yëpp, passant par le directeur Thiès ci de Thiès Info, Seylatir mi nga xamante ni moom itam tout le temps dafay bëgg rek itam daal ña nga xamante ni ñooy déglu gën a gis seen bopp ci mbir mi, itam sax di leen sargal, di leen tatagal ak équipe Thiès Info yëpp yëpp nag mbokk yi. Kon suba ak jàmm incha Allah.